Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo. Ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.
Xaadim Bamba, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Bamba, da ngaa kontaan.
Waaw, xam nga tax dama laa gis ngay ñëw, ma gis nga yor micro seen lutte, ma bëgg kontaan, gis image yu leer yi, gis combat yëpp. Saa yi ma ko bëggee seetaan, ah, damay dugg seen lutte seetaan ko. Te temps yi nag da ngeen a xew de. Non, temps yi da ngeen a garaaw.
Li ngay wax.
Da ngeen a garaaw.
Mais lambu mercredi.
Waaw, mais journée yi du jeex. Xam nga tey ji journée yi bu jeex ba journée yi bu baree, il faut ñu ciy dugal mercredi yi te Ousin yéen a ñëpp. Bu njëkk mercredi daawoo ko gis ci làmb. Mais léegi gis nga Ousin mooy borom 300 lutteurs yi. Nga xam ni moom moo tëgg sax un drapeau ki nga xamante ne ni moom mooy Fallèvre Rose. War na am fii ci arène nationale. Ah, muy combat yoo xamante ni combat yu am solo la. Ah, ñu jëm nag ci ay bis yu mag yoo xamante ne nii, xam naa seen lutte dinañ ko fa seetaan. Muy combat yoo xamante ni xam nga combat yu neex, gis nga combat yi taxaw, gis nga làmb ji ni muy déroulé, te loolu dafa am solo. Li am solo mooy làmb ñuy fexe muy jëm ca kanam. Làmb ñuy fexe muy bañ a ñaaw. Làmb ñuy fexe ba képp koo xamante nii gis nga ci lu ñaaw sax bu ko wane. Buñ ci waxee lu ñaaw, bul wane, dagal sànni. Man de loolu laay digal sama bopp, di ko digal ñëpp, di ko digal waa lit seen lutte. Waaw. Xam nga.
Dañuy jëm ci bés bu rëy.
Waaw.
Dieye Sène moo ñu woo ci le 9 février ci diggante Karbala Menga Mboro.
Waaw, muy combat bu doy waar. Man xaw combat bu man ca maam dama bëgg ñu xaar ba ca kanam doog ko tëgg ndax ñaari xale yi. Waaw, xam nga Mbengue Mboro buy ñëw li koy topp. Ginnaaw raay, Fass Mbaaw, Tali Maam Jaara, Sam-Sam. Xale yi ñooñu ñëpp dañ koy topp. Mu nekk écurie bi nga xamante ne moom mooy écurie Bathie Seras. Te xam nga ne loolu Bathie Seras moom moo koy indi. Waxuma la dara, bébé Ama moom moo koy indi. Waxuma la dara, ay yeneen i xale yoo xamante ni ñoo nekk ci biir écurie bi dañ koy indi. Oussou Ndiaye mi nga xamante ni moom moo njëkk a bëreeg ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Ama Baldé, Oussou Ndiaye la njëkk a daan. Boobu Oussou Ndiaye mësta dégg muñal. Ama Baldé moom moo ko daan. Ah, mu nekk combat boo xamante ni combat bu doy waar la. Mais waxuma la dara, mais Karbala la koy topp. Kooku nee naa la saa buy bëri si, boo fa demee suba gi, da nga fay gis ndëpp, gis fa lépp. Ndax moom Tëngéej daf ko yaakaar, muy porte drapeau Tëngéej. Kon kooku combat boobu noonu combat bu doy waar la. Amateur moom bu ci yeex, non, di nga tardé lu bari.
Waaye combat spécial bi.
Combat spécial bi bu baax. Waaw, xam nga loolu maanaam man ba ma gisee loolu damaa jooy ndax ñaari xale yooyu seen dégg rek doy. Est-ce que xam nga ne am na ñoo xamante ni bàkk boobu moom moo leen di indi ci stade bi. Buñ seetaanee bàkk ba pare, bu leen neexee ñu dem. Ndax combat boobu combat bu doy waar la. Ñaari xale yooyu, combat spécial boobu rek doyoon na grand combat. Loolu rek buñ ko amoon, non, neex na. Waxantuma la ak nag mu boole leen ci. Kon combat la boo xamante ni combat bu doy waar la. Li may ñaan mooy yàlla na ci suñu borom yóbbu ñu fekkee ko ak jàmm.
Waaye nag dañoo jëm ci le 16 diggante Ama Baldé ak Franc.
Sey yàlla.
Ci loolu ñun fan lañ jëm?
Maanaam Baye Ndiaye.
Alburax lu mu
Baye Ndiaye xam na la def. Dañ ko tegal feebar yëpp mu jël cité. Baye Ndiaye kër bukki la dëkk. Ndawul coow. Xam nga moom daa yàgg a jaaru. Maanaam furne bu booy xam na ko. Doom nday furne bu booy xam na ko. Mais Combat boobu loo ci mën a wax, boo ne diwa mën noo doon ko faral, wala ku ne la diwa mën wala diway daan, nee ko ba le 16. Ndax Ama Baldé gis nga ko, li gën a garaaw mooy moo jëlal boppam combat boobu.
Dëgg la.
Moom moo ñëw daan Gris Bordeaux, ñu yaakaar ni ca kaw lay tibbee ji, mu ñëw jëli ki nga xamante ne nii moom bu sañoon ñeneen lay bëreel sax, waxantuma laag mu ni kii laay bëreel. Parce que lan moo leen boole? Dafa tëkku suñu mag, dafa tëkku ki nga xamante ne nii moom mooy kilifa gi Pikine, mu dem tëkku ko, mu tourné jël ko. Ñu yaakaar ni yaram moom moo tàng wala nangam nangam, mu dem tëdd ba nu yeewu ndekki ba suur, ñu ñëw laajaat ko ko, mu ni ko tey la ci gën a nekk, tey laa ko gën a laaj. Kon loolu am na loo xamante ne nii xam na ko ci li tax mu jël ko.
Franc
Waaye li gën a garaaw mooy Franc mi nga xamante ni dafa daan ki nga xamante ni moom mooy Bombardier. Bombardier kenn mësu ko daan wëlgët gàng, mu daan ko ba mu jaaxaan. Loolu yombul. Franc gis nga ko moog Ama Baldé fu ñu daje dañuy xeex, day metti.
day metti.
Comprendre nga? Waa Parcelles Pikine dër bi loolu dafa yàgg fii ci biir Pikine ak Parcelles. Kon combat boobu loo ci mën a dégg mooy combat buy neex, combat boo xamante ni ah day doy waar, mënu ko daan.
Mais Franc dane mbër bu yeewu Pikine loolu mooy coow li.
Waaw, mais loolu Malick Niang bi mu fi tëwee Ama Baldé moo ko daan.
Dañu bàyyi xel ci loolu.
Nañ ci bàyyi xel.
Dëgg la.
Ama Baldé bi mu amee huitième combat am ci la tas seen kër yëkkatiwaat. Ama Baldé bi muy doon gone la baay bi ni woon mbër mi kii la, moom moo ko njëkk a joxoñ. Ama Baldé saa bu duggee bi ko tëggalee gin cee cere ndawal, mais loolu leneen ngay gis, deretu Pikine bi day yëngu.
Waaw. Day yëngu.
Nga xool côté bi nga gis Zil Balde, nga xool côté bi gis Malaw Seras, gis ñeneen ñoo xamante ne ni ñooy ànd ak Ama Baldé. Moo tax combat boobu combat bu doy waar la. Dàquma ci combat bu gaaw, mën na gaaw.
D'accord ci bu gaaw, mën naa gaaw.
Non, Ama Baldé saa bu arbitre bi sifflé day dagg jéngi ñëw.
Te Franc du arrière.
Franc do an yet ka te gars yi ci bëri ñu ngi jàpp ne Franc mënta xeex, Franc dafa ragal Ama, ñooñu nañ def ndànk.
Mais ci xeex bi
Bi ko soq dóoree dafa fayu de.
ah
Ah, bi ko soq dóoree dafa fayu.
mais nag gars yi nag nee nañ Franc mu ngi door a am adversaire bu mel ni Ama Baldé.
Waaw, bu mel ne Ama Baldé, waaw loolu de man mii de mën naa ko nangu. Waaw, mën naa ko nangu parce que Ama Baldé wax naa la ko léegi dafa daan ay champion, daan ay ndaanaan. Mën naa jàpp ni tey jii Franc saa bu tëddee dina xalaat ni man kat am naa combat parce que kii agresseur la. Te ñu bëri ñu ngi jàpp ni Ama mënta bëri, te Ama dafa mën a bëri.
Noonu la.
Mbapat na comme ni gars yi mbapatee, comprendre nga? Bëri na ak ay champion yoo xam ne tey jii ñu ngi leen di dégg ci làmb, te Ama bëri na ak ñoom mbapat. Kon combat boobu ku ne nee naa la ku ne diwa mën da nga ko faral rek.
Mais bu ñu xeexee avantage bi.
Avantage bi bu ñu xeexee Ama am na ci avantage, moom moo gën a wane xeex, waxuma moo dàq bëre de, mais moom moo gën a wane xeex.
Waaw, bu ñu xeexee ñoom ñaar.
Ndax Gris Bordeaux barki dem biñ ne moo dàq xeex, bi mu ñëwee daf ko gañe ci xeex, yóbbu ko ardo ba mënatul a bëre. Néew ma nag Ama dàq xeex de, mais moom moo gën a wane xeex.
Moo gën a wane xeex.
Waaw, kee bëre la gën a wane, nekk ci mbapat bi def ci lu ne, jël ci trophée bu ne. Kon am na loo xamante ni nag xam nga doon diwa mën de, waaye di nga jël lu mu dee dee mais 60% yi nga jox ko kenn ki, ah jël 40 yi jox ko kii. Mais li may bañ mooy jël 100% yëpp jox ko kenn. Kenn ku ci nekk am na loo am ci combat bi. Waaw, moo tax
Kon daal mën nañ ci xaar combat bu neex.
mën nañ ci xaar combat bu neex, combat bu am solo. Waaw, mën nañ ci am combat bu am solo. Mais daal yéen a ngi def liggéey bu am solo.
Bamba Thiam kenn du yow.
Mënta ñàkk, mais tamit lu ma wax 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 non mënumaa fàtte Fall Lèvre Rose.
Waaw.
Fall Lèvre Rose sama xarit la, sama doomu ndey la.
Mais lim la defal lan la.
Waaw, mais lam ma defal dafa bari. Assane Fall borom Global Textile, mais maa ngi koy nuyu.
Du mën a ñàkk.
Mënul ñàkk. Assane Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Xam nga tax ma koy nuyu? Day dem ba Europe jël fa ay tissu indi ko fii ci biir Sénégal, ah di ko fi jaay.
Waaye déggal loolu. Baax rek ko war.
Comprendre nga? Waxuma la dara, waaye Dibor création nga xamante ni lu ma mënti sol, ah daf ciy def lu am solo di ma carrière.
Macha Allah. Lii daa rafet.
Mais lii boo ko gisee Bili Saliou la, Bili Saliou Couture.
Moo jaar fi tey.
Waaw, moo jaar fu xeere fii. Su ma neexee dama koy aj, su ma neexee wàccee ko, ndax lépp ci seddaay bi.
Lii wow na koŋ. Ma
Kon Bili Saliou yaa ngi ci yoon yow it, ni ñuy waxee mbëri yaa ngi ci yoon, Bili Saliou yaa ngi ci yoon, yaa ngi def lu am solo ci wàllu ñaw.
jërëjëf.
Waaye tamit fi may tëjee mooy ki nga xamante ni ah moom mooy Tidiane iPhone. Ah ma koy nuyu bu baax, nga xam ne ku mu joxul iPhone ci réew mii ah baaxul. Tidiane koo joxul iPhone ba baaxul. Jojo maa ngi lay nuyu di la bégee bu baax a baax. Jojo Fashion Borom Pikine, maa ngi lay béggee di la siyaar. Thiat Couture, maa ngi lay jaajëfal.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, dimanche 9 février ci arène nationale, Dieye Production moo ñu fa woo, ndaanaan war a ànd ak xaritam, doomu ndeyam Abdoulahat Ndiaye, borom combinaison yu neex yi. Mbokk yi, sept grands combats la ñu Dieye Production andil ak trois combats préliminaires yu doy waar. Grand combat bi war a dox ci diggante Karbala menn mi ak Meng Mboor ndaanaan bi. Drapeau Fadel bu Dakar Buzz, Fadel social. Combat spécial bi nag war a dox ci diggante Bour Sine doomu Bawol, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne ni mooy Bouba l'enfant terrible. Boobu nag mooy drapeau Lirou Diane, monument Guédiawaye, doomu ndeyu Jéy Seen. Daa bu Texas dina fa jàkkaarloo ak Boy Ñàgg. Drapeau Momo, le jeune animateur de Zik FM. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Mbagnick Kayre. Doomu Loro dina fa jàkkaarloo ak Bolo. Ahmed Lagrose jàkkaarloo fa ak Sokh 2. Jules Diène numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Trompeur numéro 2 bu Kër Massar. Jo bu benn barak jàkkaarloo fa ak Déranger. Jël dem jàkkaarloo fa ak Papa Yanda. État jàkkaarloo fa ak Boy Casa. Mbokk yi, loolu la ñu Dieye Production andil ci bésu le 9 février ci arène nationale. Entrée supporter ba mu ne 3000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle ba 10 000 francs. Sponsor yi ko gunge nag bokk na ci Tampico, King Boisson, King Café. Partenaire ya mu ne Lutte TV ak seen lutte. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 9 février ci arène nationale. Ku xam Dieye Production xam ko ci événementiel, waaye xam ko ci combat yu neex.